Këram laay dem jël avance am pour wan la ni man déggoo ma, ñu xàmmee nañ piis ak rekeju. Waaw, wàccal nga tëtal ma kër Gamou Gueye booy. Sama yóbbante damaa bëgg mu yegg. Bu gàmmu ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg dañuy daje.
Duube na fi kër gi yëpp, ah, yëngal na kër gi yëpp, fekku fi kenn, ay jigéen rek la fekk si kër gi.
Mbokk yi, ñoo ngi toog ak taxaw ak Ousmane Diop, ñëw fii fekk ko arène nationale, ah, ñëw ci combat Dougar Peul bi ak Tigre Junior. Waaye nag li ñu war a waxtaan ak moom en tant que magum làmb, en tant que technicien, mooy Siteu mi nga xamante ne def na jaloore dimanche passé digganteem ak Papa Sow. Ñu wax adversaire yi. Dama lay nuyu Ousmane, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp. Su ko defee ma laaj la ñan nga gis ni ay adversaire Siteu la pour l'instant.
Waaw, ginnaaw bi di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Seydi Aboubacar Sy. Maa ngi lay nuyu, di la fay bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla may la fan gudd ak wér. Di ñaanal waa ahlu làmb yëpp, ñëpp daal maa ngi leen di ñaanal daal, waaw.
Noo gisee Siteu?
Siteu daal def na jéego bu rëy ci làmb, kenn mënatu kaa bañ, ndax li mu def barki démb boo njaay fii mook Papa Sow rëy na, ndax kenn xalaatu ko woon, kenn xalaatu ne woon na Siteu bu ñëwee tey jii dina daan Papa Sow. Mais Yàlla moo dogal mu def signature, jàkkaarloo, jóge fi dem uti doole, uti ñaan, ñëw nag daan Papa Sow ci bëre, ci bëre la ko daane, waaw.
Nan la ko daane? Wax yow, wax ñu ni mu ko daane.
Waaw, ñi mu ko daane moo di xeex na ak moom, ñu dóorante, mu daw jëli Papa, def trois appuis. Bi mu defee trois appuis dafa siggi Papa, Papa daw jëli ko. Papa bi mu koy jëli, tànku càmmoñam la jiital, dem xaru ca tànk ba. Mais la tax boppam génn mooy fausse garde ba dafa jege, dafa ñëw. Bi fausse garde ba jege nag, ci la boppam génn nag. Après Siteu nag daw ñaabu ca ngemba la, daw dóor ko tànk.
Kon liggéey bi ci bopp bi la woon.
Waaw, liggéey bi foofu sa bopp la woon, ndax mbër moom bu tiitee bëre, ndax fokk Papa Sow egga dafa tiit ba bëre, looloo ko may sens.
Ci côté bëre, ndax am nga mbetteel ci Siteu li mu wane keroog?
Non, wala xalaatuma ko, ndax Siteu mbër la, dafa mën a bëre. Ndax mbër moom bu xasee dugg si biir làmb di bëre rek mën naa bëre, mais am na ñoo xam ne am nañ benn manin wala ñaar, mais Siteu mbër la, dafa mën a bëre, te ci biir bëre ci la daane ci moom. Moo tax Siteu dara am lu ma bett, waaw.
Mu daan ñuy wax ay adversaire, ñuy wax Ama Baldé, Ama Baldé mu ngi ci contrat, ñuy wax revanche am ak Gouye Gui, ñuy wax digganteem ak Lac de Guiers numéro 2. Yow, ban combat nga gis moo gën a taxaw pour l'instant?
Ku ko ci Yàlla boole da koy jël, ndax déggoo may la, kenn mënatu kaa bañ, ndax def na jéego. Te Siteu bu toogee ba ragal benn mbër na bàyyi làmb, ndax moo opté làmb, te opté gi mu opté làmb, Papa Sow mi mu daan du lese luur la ba pare. Papa Sow kenn daaxu kaa bëre, war naa mën a bëreeg Ama, war naa mën a bëreeg Gouye Gui, war naa mën a bëreeg Lac de Guiers. Koo ci Yàlla boole daal naka jël bëreel.
Ban moo ci gën a jaar yooyu?
Non, ça dépend ci moom rek ak bu estafam bëgg. Moom estafam ñooy toog waxtaan ak moom, bu mu ci bëgg rek mën na noo jël boobu.
Parce que am na ñu wax ne Lac de Guiers dafa dis ci moom, Siteu mënu ko daan. Yow gëm nga loolu wala gëmoo?
Non, man mbër moom bala nga kaa xeeb da nga koy ñam. Tant que ñamoo ko bu ko xeeb. Lac de Guiers mbër la comme ñëpp, mi ngi ci làmba ji. Am na mbër yoo xam ne bu leen joxee Lac de Guiers ñu ne bëgguñu Lac de Guiers, te Lac de Guiers si làmba ji la nekk, ay defetam néew na. Kon war naa mën a bëre xale yi moom tamit, na wàccee boobu moom tamit jël xale yi. Ay diis ak oyof amu ci làmb, koo góolu ba jël ko rek, boo ko mënee daan demal nga bëre moom daan ko.
Lac de Guiers jël naa ko sànq, mais moom ak Siteu jàpp na ne loolu du actualité, ndax ànd nga ak moom ci waxam boobu?
Waaw, moom loolu moom la intéressé. Non, déggoo ma de, parce que moom moo xam biiram ak biteem. Moom mbër la, xam na ndax jël Siteu arrangé ko wala arrangé ko. Su ko arrangé da koy jël, su ko arrangé wul da ka fiy bàyyi, Siteu seeti leneen kese.
Selon yow, ndax lu mën a nekk la yow?
Non, man su ma doon promoteur sama xaalis damay dem joxi Lac de Guiers Siteu, wala Ama Baldé Siteu, wala Gouye Gui Siteu. Ko maa la ko wax, su ma ku ma ci Yàlla wërsëgale ma am kooku mu bëreeg moom, parce que làmb la.
Gouye Gui Siteu de revanche la.
Revanche bu neex la moom, dara daaxu ko. Gouye Gui Siteu moom revanche bu neex la. Man tamit su ma moomoon Siteu tamit ba koy jëloo tamit am naa droit ne que dama jëli Gouye Gui nga bëre moom ba ci kanam, waaw.
Ama ñu ngi koy wax di wax Siteu, mais Ama ak Lac di suñu Siteu.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax léegi, xam nga Ama mbër la, def na fi ay jéego yu bari, te Ama bu ñu demee ba koy wax ak yeneen i combat, tardement am la, ndax dafa am combat am ak Modou Lo mu tardé. Tardement moom moo indi tey ji muy bëree Gris Bordeaux, ñu koy wax waxi Siteu na ko pare bari, ñu am det bu jege mu jël Siteu ñu bëre ñoom ñaar. Mais pourquoi pas, lamb la.
Kon yow bu Ama ne nekkoon ku lay déglu, buñ ko da nga naan ko buñ la fayee xaalis bu bari jël Siteu.
Barke Alaaji Maalik, buñ ko fayee xaalis bari da koy jël. Lan lay def ci àddina? Lamb lamb lan am, nan jël xaalis bi ci lamb ji dem investir, dem liggéey leneen, toog di xaar. As bi dafa gaaw. Léeg-léeg nga mbër gis nga mbër mu toog atam la mu du bëree, tardement la ci moom.
Bu gisee benn avance bu dëgër naka dem jël bëre ji. Gris Bordeaux ba doon ko Balla Gaye barki de moo jaay, mais fa mu toog ba mu paree lan ko jox avance da ngay jël. Mais ku ko di doo ko jël da nga kaa bëggul parce que day liggéey, njaboot la yor, yor laam, yor yori këram, mais da nga koy jël dem investir sa njaboot. Làmb lan fi am yow tamit amul xaar.
Léegi yow ci loo nekk, yow moom bàyyi nga définitivement.
Man damaa bëgg benn combat. Soo ko Non, Super Jamono laa bëgg.
Bàyyi Ousmane bàyyil.
Super
Waaw, yaa moom da combat.
Daanoon. Voilà, Super Jamono mii laa daanoon. Léegi nag dañoo war a bëre bala moo delluwaat.
Combat la yéen ñaar daanoon nga ko.
Waaw, jéem a dama koo daanoon.
Lamine, kii moo ma daanoon, nee na man maa tax mu ñëwaat ci làmb. Non, promoteur de seet si.
La la daanoon a ngi fi ba léegi de.
Wallaahi wallaahi, na ma promoteur de seet si.
Ma ne lii la daanoon mu ngi fi de.
Ma ne na ma promoteur de seet si. Ma jóge ci jëlaat sama revanche ci Ahmed Dem.
Làmb amul ay pronto caaw de.
Billahi wallahi, man boo ma gisee xam ne Ousmane Diop, boo ma gisee sànq lu mu wax Super Jamono liggéey nga. Billahi wallahi, dama ñëwaat ci làmb pour wane sama jëlaat sama place. Te moom mi
Dama ko bëgg a daanal, dama ko bëgg a daanal mu delluwaat ba pare, ndax ba ko daanee la dellu la demoon. Léegi ñëw na nag, dama koo namm nag ndax bëreem laa namm, ndax moom day kor di teq rek. Te damaa mën a kuy kor di teq.
Billahi, su ma doon bëreeg tey moom di nga gis beneen bëre bu du bokk, di nga gis lu bokk Super Jamono ba nga xamoon, ndax dafa am loo xam dama ko indaale. Te café wu man boo ma gisee sax physiquement nga xam ne café wu ma.
Man daal maa ngi sama roq, bëgg naa benn combat xale bu saf.
Léegi nag benn bu saf saf Jox ma sama revanche, amul problème.
ku mel ni ak ku mel ni moom.
Billahi wallahi, na ma jox sama revanche. Billahi, jox ma ko.
Tiit sax fi mu toll nii. Gisoo làmbal fi mi ngi naan tëb tëb ndax Ousmane Diop.
Super Jamono, cœur de lion, l'homme qui n'a jamais peur. Laaj ko Bécaye Mbaye, l'homme qui n'a jamais peur. Lamine, kafu ma de, bu ma bëggee jox sama revanche na ma ko jox.
Pare nga daal yow.
Pare naa nga naan ma pare nga. Waaye ma pare nga naan ma nii.
Ahmed Deme bëree woon ngeen fi jël mu ku daanoon moo la daanoon.
Moo ma daanoon. Xam nga wàcc ñoom dañ maa sonal.
Wuy ma, man maa ko daan. Tourné jox ko Ahmed Dem. Ba nu bëree bëri bu yàgg ma tekki gàllaaji Ahmed Dem mu ñëw ne ma doo bàyyi ma daan booy, ma ne ko non, dama lay daan booy bi daan la. Léegi bàyyil ma daanaat ko joxaat Ahmed mu daan mu soog a ñibbiwaat.
Xam nga wax ju rëy ji jëf ju rëy ji ko gën. Ousmane Diop bis bu ma joxee revanche naa ko dóor ba sapeur yëpp ñëw taxaw di ko jàpp di ko may loxo.
Ahmed nag.
Sama waay la de. Ahmed Dem su ma jógee si kii daal ci Ahmed Dem.
Ahmed ëpp la doole.
Doole lan mooy doole?
Doole mooy doole, force.
Doole mooy lan?
Force.
Force yi nga yaakaar maak Ahmed Dem fi mu ne jamono ji ko force. La résistance. Pare naa Ousmane. Lamine pare naa de. Ma ñëw sax pour caaxaan, sama waay la, sama grand la, grand bu ma sopp la ndax dafa baax. Waaye nag bis bu ñu làmb boole woon dina mel ni palaatu dëxin bu tuuru. Xam nga palaatu bu dëxin bu tuuru doo xàmmee dara.
Kenn du ko jëriñoo.
Kenn du ko jëriñoo. Te dafa am lu ma wax. Nee na ma man ñaari jabar laa yor.
Ñaar nga yor.
Ma ne ko boo ma daanoon dama waroon toog di jooy. Ndax man musuma dégg maa la raw. Waaye gisuma moo mayee sama revanche. Dina wut ñeent non ñeent.
Dama ne ko dama lay daan ñaari jabar laa yor. Ndax dañoo daw si biir làmb ji mu daw teq ma. Ma ne booy bii moo yeewu mu kor ma teq ma. Te loolu rek lay bëgg. Tëgg may arrêt. Ma génn saako yi ma ne ka ma jaay ko xel ma ne ko eh gaawal tuuti waa yow. Mu ñëw rek daal ne waaye paa bi moo naa maa gaawal ñëw rek forcé ma ma nooju ko. Mu dem nag affaire ba naqare ko mu jël Ahmed Dem mu Ahmed Dem daan ko. Mais sama waay la nag mais bu du danoo war a bëriwaat. Sama gaayen pire la mais danoo war a bëree. Jaajëf.
Bu ñu ko doxee balaa may dem. Mun naa léegi yor naa sama kër yor naa lépp mun naa préparer fii juga dem. Ahmed Diop Ousmane Diop mi ma préparé ko un mois. Un mois laa lay wax de.
Këram laay dem jël avance am pour wan la ni man déggoo ma ñu xàmmee nañ piis ak rekeju. Waaw, wàccal nga tëtal ma kër Gamou Gueye booy. Sama yóbbante damaa bëgg mu yegg bu gàmmu ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf tànk ci suuf yàgg yàgg dañuy daje.
Duube na fi kër gi yëpp ah. Yëngal na kër gi yëpp. Fekku fi kenn. Ay jigéen rek la fekk si kër gi.
Këram laay dem jël avance am pour wan la ni man déggoo ma ñu xàmmee nañ piis ak rekeju. Waaw, wàccal nga tëtal ma kër Gamou Gueye booy. Sama yóbbante damaa bëgg mu yegg bu gàmmu ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf tànk ci suuf yàgg yàgg dañuy daje.
Duube na fi kër gi yëpp ah. Yëngal na kër gi yëpp. Fekku fi kenn. Ay jigéen rek la fekk si kër gi.